Yéen bokki àdduna, Cheikh, yéen bokki Sénégal, yéen bokki àdduna, Cheikh Mouhamed Ibrahim di borom xam-xam bu mag bu kenn dul naatable ci wàllu ñaan, seet, maanaam asraar ak wàllu fajum cosaan. Képp koo xam ne da nga bëgg a tàggalikook cigarette wala sangara, ku rab jàpp wala ku mënta am doom wala ku néew kàttan ci wàllu sëy, wàllu gàllaaj ngir aar sa yaram, mbirum samp nit wala gàllaaju kër wala mu jox la daraja ju mat sëkk ak bayre, seetil Cheikh Mouhamed Ibrahim. Loolu mbokk yi moo ma ci doy fii ci biir réew mi. Mu ngi nekk ci Nord Foire, téléphone am 77 187 61 30.
Ginnaaw bañ leen nuyoo, ziar leen ñi ñuy suivre ci 4appuis. Tey ñu ngi fii Guédiawaye, seet fii Sa Thiès, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ak actualité yi nga xamante ne seetlu nañ ko fan yii ci làmb ji, lu ci mel ne coppite yi nga xamante ne CNG bi indi na ko ci règlement yi. Waaye tamit waxtaan ak moom ci carrière am, parce que depuis dernier combat ak Moussa Ndoye ba léegi dégguñu ko. Est-ce que promoteur yi ñu ngi koy contacter pour proposer ko adversaire yëpp? Mu ni sa ay leeral. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu seetaan, ñu dugg si waxtaan bi. Sa, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur aussi, di ñaanal ñi gën a àdduna, Yàlla yërëm leen, ñu tëdd hôpital aussi Yàlla yëkkati leen, ñu caabi féete ginnaaw Yàlla ñu caabi féete kanam. Di ñaan Yàlla jàmm ci mim réew, mbas bi dañ fi, di ñaan Yàlla tàppe xol yi, di féliciter aussi tamit suñu ndam li ñu am ci gaynde yi. Waaw, di ñaanal suma waajur, Yàlla teer ko àjjana, mboolem jullit, di ñaanal suma yaay itam Yàlla yàggal ko fi, di gërëm kilifa diine yëpp, di Touba, Tivaouane, Kaolack, Ndiassane, Yoff, Thiénaba, bàyyiwuñu fenn. Waaye maa ngi nuyu baax a baax sama sëriñ sëñ Abdou Karim, di ko ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko fi ak mboolem jullit ak ñi ñuy yaakaar ci tarixa yi.
Macha Allah. Depuis sa dernier combat ak Moussa Ndoye ba léegi gisaatuñu Sa Thiès wàcc si arène bi bëri. Lan moo waral loolu?
Waaw, du dara, du dara, dafa tombé woon tamit aussi dañoo jóge ci combat, doon xaar suñ combat Omar bi mook Bombardier bi, ci lañ nekkoon benn instant, dañ ci liggéey tamit, doon xaar aussi bu ñu pare ñu mën a duggaat ci beneen combat.
Ok, mais combat Omar bi bëgg naa ñu taxaw ci tuuti. Keroog ni façon bi Balla bëree, amoo ci mbetteel?
Non, moom mu ci nu mbett ko xam Balla Gaye xam ko di nga xam bërëm, xam nga dëgg Yàlla am na yoo xamante ni du cas de saltel, mais xëy na bañkat moo ko sonal, ndax chaque fois nee naa ko heure boo blessé, boo bëree nit ñi xam da ngaa blessé. Waaw, mais Balla Gaye mu entraîné taxaw, amul benn tolof tolof, Yàlla xam na ni moom mooy loolu waaw.
Kon blessure bi moo waral mu bëree nu mu bëree keroog.
Barke Alxuraan, blessure rek moom moo tax mu bëree noonu.
Ok, am na solo. Est-ce que promoteur yi ñu ngi lay contacter pour di la proposer adversaire?
Si, ñu ngi waxtaan, xam naa ni incha Allah yàggul dara dinañ am, dinañ ci am lu leer bu neexee Yàlla.
Genre kalaaf la wala benn adversaire bu ñu la proposé?
Non, du kalaaf, adversaire la rek.
Adversaire.
Waaw.
Mais mënoo wax kan la?
Non, ñoom sax ñoom ñuy wax ak yow sax du ñu bëgg xam nga wax ci kenn, dañuy bëgg rek nga bàyyi bu jeexee rek, parce que tamit comme dëgg la, yenn saa yi ñoom day am ay coow yi am seen diggante, mooy da ngay dégg promoteur bi ak promoteur bee ñi ngi bëgg a song benn combat diw ak diw. Yenn réeróo yi nag lañ bëggatul léegi seen diggante, moo tax képp koo xamante ni rek day dox di wax daraan bu ci wax ak kenn leen, su ma paree nag may annonce ma annonce.
Mais combat sa morom ngay bëreel wala pour ku lay may chance la?
Sama naataango la.
Sa naataango la.
Naataango waaw. Waa ci suuf man ñi may mën a bëreel ñëpp daanaka dañ may may chance, parce que aw ma sama benn naataango boo xamante ni tey maa la njëkk a bëri.
Te négociation yi sore na fi mu toll nii.
Waa, ñu ngi ci nag, ñu ngi ci baax a baax. Dafa tombé woon dama xawoon a ami woon ba ñoolu moo tax affaire xawoon a yéex, mais alhamdulilah moom ça va.
Macha Allah. Fan yii passé gis nañ dog CNG bi génn ay dogal yu bees jëmale ko ci règlement yi nga xamante ne moo tënk mbër yi ci làmb. Nee nañ léegi mbër bu nekk trois bouteilles nga am droit indi ci biir géew bi, ak tamit 10 minutes. Loolu noo ko gisee?
Waaw, xam nga benn instant dafa am loo xamante ni day baax ci làmb, mais am na loo xamante ni peut-être day arranger làmb mais du taaral làmb, du dëgg. 10 minutes moom peut-être daa nangu naa ko, mais ñetti biteel moom xam naa ni am na yenn challenge làmb yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñetti biteel moom, maanaam liñ naan làmbaloog yemul ci bëri kase. Waaw, culture bi foofu mu am ci, foofu mu nekk ci ñetti biteel nag goo mënu feeñal ko, dëgg Yàlla goo mënu feeñal ko, mais ku ci nekk tam sa xalaat nga wax rek. Aussi tamit teel a bëri ñibbi balaa timis aussi, loolu tamit d'accord naa ci, parce que tamit xam nga am na ñoo xamante ni fi ñuy dëkk dafa sori. Man loolu yëpp jar naa suur après ay coow yi am loo xamante waaw yooyu yëpp da ciy am solo. Waaw, loolu daal moo xaw nekk sama xalaat noonu
waaw. Mais d'accord nga ci kon?
Ah, déggoo ma ne Am na loo xamante du ma ko nangu, mooy ñun li ñu moom dafa war di feeñ ci làmb. Loolu dañ ko war di jëmbal ci làmb ak règlement yi ñu mën a tëral rek, nañ bàyyi xel làmb la. Waaw, làmb nag dafa am lu mu baaxoo, dafa am lu mu moom. Làmb moom nag nañ ko suur, buñ ci wàññi dara. Waaw, heure bi moom d'accord naa ko, mënoon nañ ne 10 minutes la leen may, ah yéen a xam biteel boo ñu ci mën a dugal kooku seen problème la, mais ñetti biteel may la 10 minutes ba amul benn njëriñ. Kon jar woo ñu naan 10 minutes, mënoon na la ne carrément ñetti biteel ngay dugal pare nga ci. Boo tag soo ko def sa ñetti biteel yaa xam nga dem, mais kon jaru woon ay 10 minutes.
Waaw, parce que bu ñu xoolee combat Balla Gaye Bombardier bi passé, parce que def nañ ci géew bi une heure 30 minutes di seetee ko galaaj, amateur yi toog toog bu yàgg boobu, est-ce que loolu tamit?
Non, jekkul ci benn côté, mais tamit mbër mi nga xamante ni moom la làmb jaral, waaw dëgg Yàlla, ah moo xam li mu bëgg ba def ko de, te it xaalis bi mu yàq ci yooyu ba jël ko ne da koy sangoo, moom moo ko yëg. Waaw, te làmb nag dëgg Yàlla, peut-être une heure de temps bëri na, 30 minutes bëri na, mais am na waxtu yoo xamante ni daal day neex nit di sotte ko fii, kii di sotte ko fii, parce que boo xalaatee Balla Gaye tey ba Modou Lo, li gën a taaral làmb avant kon avant seen kii bi, loolu ci la bokk, muy priorité bi njëkk a ñëw, gars yi gën a signé combat boobu. Mais tey loolu bu fekkee dañ koy wàññi, day am loo xamante ni dafay xaw a tubaab bi trop.
Boy Niang fan yee passé def na benn point de presse, wax ci jëmale ci combat bi nga xamante ne seq na ko diggante seq na ko ak Balla Gaye. Dem na sax ba ne da ngeen ko xaw a déstabiliser tuuti ci bi nga xamante ne mi ngi préparé combat ak Tapha Tine, ci sortie yi ngeen def ne bu daanoo du bëreeg Balla Gaye ba xaw koo déstabiliser. Sortie boobu noo ko jàngatee?
Man moom dëgg Yàlla, man dama part bu def man la ma nekk mbër, parce que Boy Niang c'est pas première fois mi bëri nit di ko xalab wala di ko ñàngi, du dëgg. Maanaam nit booy préparer sa combat, jëlal sa xel mi ak sa bopp bi nga def ko ci sa làmb, parce que tamit boo ñàkkee am noo waxee rek dañ naan lu mu ñàkk tax. Man ni ma koy conseillé mooy bu meretee bu mu wax staffam bu ñu koy wax loo nañ bàyyi wax jot. Mooy maanaam nit mën nga mën a wax, mais dafa am waxtu boo xamante ni mooy waxkaay bi. Am na loo xam ne nag moom la moo ko moom, am na plein droit casse droit, am na plein droit am na ko nakari mu wax ko, mais ma dëgg Yàlla ma koy conseillé na ko bu meretee bu mu wax, na toog ba giif, ndax parce que wax tamit bal la, nit dina la ci jàpp, nit dina la ci mere. Te tey boo xoolee Boy Niang at boobu mu waxee kenn xamee ko, kenn xamee ko. Kon bu waxee noonu rek nit ñi nañ ñaa dafa mer xëy na, wala raison bi moo tax mu wax, wala dafa juum moo tax. Ku ci nekk sa xalaat ngay génne di ko joxe. Mais Balla Gaye moom peut-être amul lenn loo xamante ni da koy wax, parce que Balla Gaye moom bu ñuy xool ci patron booy Balla Gaye mooy doon patron. Waaw, Balla Gaye sans làmb rek làmb du safe. Waaw, kon ak lu mën a xew rek nañ ko bàyyi ak làmb li ko Yàlla may. Waaw.
Kon nga gis ne est-ce que mer la wala wax li nga xam ne moo nekk ci moom?
Am na lu ko metti, am na lu ko metti, parce que ku xam Boy Niang xam bi wax xel lay waxee, te bu waxee ak xel day dugg ci xol. Mais Boy Niang bi yoon bu waxee da ngay xam ne Boy Niang mi bokkut ak Boy Niang bi wax di dugg ci xol. Waaw, parce que wax na, xas na ak jeune xam nga dugg na ci.
Gis ngeen ko déstabiliser parce que chaque yéen ku ci nekk doon wax de gauche à droite, duñ bëreeg moom, il faut mu daan, wala dañuy xaar, day xaar ba dañuy combat ba kàcc dem combat Balla Gaye ñu soog a bëreeg, nangoo bëreeg moom.
Xam nga Balla Gaye wàccee na boppam ba ne da koy may sens. Yaa may dégg? Kon yaakaar loolu ber nañ ko. Promoteur bi mooy jàpp datam, moom mooy xool ci contrat Balla Gaye yi ban combat moo koy arrangé. Du Balla Gaye moo koy commandé, du Boy Niang moo koy commandé, du dëgg.
Promoteur bi koy commandé.
Mu promoteur mooy koy commandé. Man Boy Niang bu fekkoon dafa ne promoteur bi man lii laa bëgg ak yow, d'accord naa. Mais Balla Gaye yoonam nekku ci wax ji, ndax Balla Gaye déggoo leen benn yoon mu wax ko. Balla Gaye heure bu ñu ko dékkee kàddu sax na ko Boy Niang nangam ak nangam, danaan carrément man sama combat laa tal. Kon moom lu mu wax Balla Gaye rek tooñ na ko. Balla Gaye waxu ko, xalabu ko, xasu ko, du dëgg. Aziz Ndiaye xasu ko, Baye Ndiaye xasu ko. Ñoom dañoo wax li nga xamante ni moom lañ bëgg. Ku ne am nga ci sa droit nag. Waaw, déggoo leen benn yoon ñu ne ba nangam ak nangam. Te moom bu fekkee lii mooy tax moom mu yàq làmbam, kon moom liy yàq làmbam dina yomb trop. Waaw, na jéem a nekk cadre professionnel ngir bu ëllëgee yu mel nii point faible am bu mu nangu sa nit xam ko. Waaw, Parce que lii bu yàggee dañuy xam ne point faible am la, bii bëri te keneen dañuy taxaw di wax lii, te su boobaa bu ci xelam nekkaatee mu ñàkkaat combat am dox du loolu du wëy, amul sens.
Macha Allah, am na solo. Ba léegi ñu ci waxtaan bi rek, ñu gis sa collègue muy Gouye Gui di préparer combat moo ko Reug Reug le 20 février incha Allah, arène nationale lay xewee. Waa TFM ñoo ko tëgg. Mooy balee ci combat bi 100% Guédiawaye bi noonu la koy dundee instant bi nii? Su ngeen amee combat yéen, est-ce que yéen a ngi jàppalante ci contact bi ak ci côté conseil ak ci côté contact?
Waaw, loolu nag Yàlla fa def 100% Guédiawaye bi ñoom bañ koy taxawal. Parce que man damaa bokk ñaari atu 100%. Mooy damaa bokk 100% Guédiawaye, damaa bokk 100% Kër Massar. Mais dañuy faral maanaam yow mii di mbër bi boo jëlee avance, moo xam yow wala sa kilifa, mun na woote réunion, ndaje ñëpp daje fa. Ah, combat bi taxaw na. Bis sàngam lañ koy bëri. Kenn ku ci nekk joxe sa xalaat. Bu ñu joxe suñu xalaat, ah, wàllu liggéey na bu jotee, yow mii mbër bi yaa war a am droit jël sa téléphone woo nit ñi. Nga ne man de contact gi damay tàmbale. Képp koo xam ne nag ñëwul, ah, bu ñëwulee nga xam lan moo tax ñëwul. Mais boo wootee xamal ni ki nag waxtu bi jot na, dinañ mën a jóg soutenir la. Mais bu fekkente ne da ngay jël contrat nga ne da ngay wax ci 100% rek tey dugaloo leen ci sa combat, ah, dëgg Yàlla kenn du ci mën a ñëw. Mais Gouye Gui moom ko ne xam na ni waxuma 100% Géejawaay sax, mais Géejawaay ñëpp yéene nañ ko ndam. Wax dëgg Yàlla, man wax dëgg Yàlla yéene naa ko te barke Alxuraan mii man ak Balla barki démb lañ toog wala légime di ko ñaanal ci combat bi, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam ci lu mu fekkeewul.
Ok, léegi combat ak Gouye Gui bi ñu gis, combat ak Reug Reug bi ñu gis muy bëri mbër boo xamante ni dafa am compétition. Ñu xam ko def carrière bu am solo ci li nga xamante ni mooy mbappat bi. Gouye Gui war a bëri ak moom, lan nga ko conseillé ci combat bi?
Waaw, xam nga Gouye Gui ak Bombardier dañoo xaw a yem jikko.
Bombardier.
Waaw, maanaam këpp yàlwaan lañ mën. Ñoom dañoo mën a bëre koo xamante ni da nga mën a bëre. Boo mënee bëre, ñoom dañoo mën a bëre ak yow. Waaw, loolu moo tax bëriwul lu ma ko ci mën a conseillé ak loolu. Man ma koy ñaanal Yàlla may ko ci ndam, xam nga rek rek nawleem la, na ko jox cër rek jum daan jox ñeneen ñi. Guy gi mi bëri Ama Baldé ku ne dégg nga xam lu wax nañ ko da koy rey. Am na ñeneen ay basoka yi ba muy bëre moom la lañ wax, xooluñu ko du ci génn. Ba muy bëre ak Zarko mii dañoon du ci génn, te yooyu yëpp da ci génn. Mais nag làmb la, naa ni peut-être combat la boo xamante ne wóor na ma wóor Yàlla ñor na leen ñoom ñaar ñëpp, mii Reug Reug mii Guy gi. Mais maa ngi ñaanal Guy gi Yàlla ko Yàlla may ndam bu set wicc, bu gaaw te bu neex, bu sedd ci bi xolam ci barke Alxuraan.
Ok, ba léegi ci combat bi fan yii passé gis nañ ko def benn sortie di xam di wax ne dafa am ñu nga xamante ne ay nit ñoo xam ne ñi ngi nekk biir Géejawaay, dañuy dem si ay lu mel ne ay sëriñ di ko jéem a suuxlu ci combat bi. Maanaam wax yooyu bi nga ko déggee ba jàng nga ciy def?
Encore daal li ma mën a waat ci Yàlla ak sama bakkanu doom, du man du Omar. Bu fekkee loolu am na suñu kër gii, ñi sama yaay jur te ñuy bëri ñaar lañu, mi man di Omar, Yàlla xam ne loolu moom duñ ko def. Fii loo fi leble rek lan lay fay. Ku fi jël doomu aadama ne danga koy lor, bisan ci bis Yàllaa lay loral boppam, ndax fay googu moo la koy jox. Mais bu doon sama sago, wax jooju du waxi télévision, du waxi site internet. Foofu moom ak lu mën a xew waroon naa woo ay kilifa. Pape Maam maa ngi fi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni même tey mbëri bu ñu amee problème suñu biir, ku ci mel ni Pape Mama moom mooy ëpp li muy ñëw di toog di waxtaan. Dem si Yàlla si ba mu fi daan nekk moom moo ko daan dox mi Daouda Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Coono gu ne daj na ko ngir jàmm am, coono gu ne daj na ko ngir lan 100% Géejawaay bi dëgër. Tey bu ne 100% Géejawaay, 100% dama naan 75% yëpp Daouda Seck la. Waaye nag bàyyi na ko koo xamante ni aussi itam mi ngi àggali mi Pape Mama. Dajale nañ ñu këram du benn du ñaar te problème taxut de, daf ñuy dajale rek jënd ay xaram, jël teraangam, togg ñamam, ànd ñu ci këram ñu toog di waxtaan, lépp rek ngir lan ñu dekk benn. Ñun xëy na nit di nga dégg dara ci diw, mais duma mës a gëm ni di nga dox ba gis ko ci.
Ñu bàyyi ba gisal sa bopp.
Waaw, moo gën a wóor. Waaw, man guy gi moom bu côté boobu moom dama ko ci balaame. Même bu amee na ko wax kilifa gi mu ko war a wax, ñu wax ak waa jooju, parce que nag dafa am loo xam ne dañ koy waxtaane, du dëgg. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam, mu bañ a jël loolu def ko ci boppam. Fii na ko wala ma xamal ko nit yàgg na koo xeex, xaw ma mu dëkk fii mu dëkk fee mi am ndam ci combat bi mu jëm, ñëpp yéene nañ ko ndam, parce que tam bëgguma mu wax wax joo xamante ni bu ëllëgee ñenn ñi, man bokk sama mentalu bopp du ma ko jàppal dara de, non non, mais man ak keneen bokkuñu xel, ka mën na wax loolu keneen ka ko gis boppam, te loolu jekkul rafetul. Waaw, man foofu rek laay waxee ak moom, mu sóor loolu te mu jël boppam def ci combat bi, Yàlla suñu borom suturaal ko mu am ci ndam, mu seeti leneen, waaw.
Benn question lañu jeexale. Léegi benn question lañu jeexalee ci côté combat Gouye Gui Reug Reug bi, mooy ñu gis ne Gouye Gui dafa wàññi poids. Est-ce que d'accord nga bëreeg mbër mu mel ne Reug Reug am force macha Allah muy wàññi poids? Est-ce que gis nga ne wàññi poids boobu lu koy arrangé la ci combat bi?
Gouye Gui est-ce que wàññi na poids? Gouye Gui dina ba état am. Gaw ma ko de.
Wàññiwul ah.
Gaw ma ko de, waaye l'essentiel moom liggéeyam ba métti na, xam naa ni. Waaw, parce que dëgg Yàlla bokk ma am entraînement ku dee sa bàmmeel. Mais ñu ngi may jox ay information ni Gouye Gui ko dëgg Yàlla teel naa jël matuwaayam ci combat bi. Te it xam nga coono moom pour nga am masse day métti fii ak bëree ba pare. Waaw, parce que tamit boo xëyee bëgg a dem saal, xëy dem ngoon gi nga xam sax fut laa, boo xëyee fajar gi dem géej baa nga dem diin, boo paree yaa ngi demaat saal, boo paree ngoon gi yaa ngi contact. Loolu pour nga am ci masse dëgg Yàlla day jafe. Waaw, mbër bi nga xamante ne day jëli masse moom, xool la leen ko ndax contact am dina bëri am du bëri. Mais l'essentiel guy gi moo xam naa ni ci li ma dégg daa contact nag baax a baax a baax. Waaw, peut-être xam na ki muy bëri nitu mbër mbapat la aussi, mooy loolu. Te guy gi nag attention, bu jëlee poids jigu ko.
Waaw.
Poids bi jigu ko, jigu ko. Ñu bëri damay toog ñu naan ma carrément bu doon suñu sago état bi mu andiloon Siteu moo gën ci moom. Mais moom xam na li mu bëgg aussi tamit, dem na États-Unis, yàgg na fa, liggéey na liggéeyam. Waaw, état bi mu yor ba dëgg Yàlla dal na sama xel.
Kon état bi pour yow baax na, mën na ci bëre.
Non, baax na, moo gën. Lu mu ci bëgg a def dina ko ci def. Waaw, état bu bëri benn instant da ngay réeba tas da ngay gaaw charge.
Forme Reug Reug noonu gisee?
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah.
Gis naa ko mu jël macha Allah.